Moo ngi noonu, comme neen ko déggee, macha Allah, mu nekk jàngat yu ama ama am solo, macha Allah. Moom Sa Ndiogou dañuy am, dañuy sawar maanaam di kontaan saa su ne suñuy partagé ay kàddoom, ay sorteem, ay analyse am, ndax dafay nekk analyse yu pertinent bu ko teewloo, waaye jàngat yu ama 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 am solo lay def moom Sa Ndiogou. Coow li nga xam ne gis nañ ko fi mu juddu, kii di Omar Faye, ngeen kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko, xamle que ne nag waa Pastef li ñu bëgg daal raxas seeni mbokk, maanaam raxas seen bopp ba nu set wecc, ba pare taqal niti jàmbur. Waaw, bu ñu ko déggee daal si ak kàddoom moom Omar Faye, loolu la wax, mu nekk chroniqueur. Si ni mu ko fu mu ko tibbee nag nekkul fudul ci kàddu yi nga xam ne nag moo di Amadou Ba Pastef, si li mu wax te ne nag am na lu fi xewoon, Antoine Diome génn teg ay tuuma si waa Pastef ne ñoom la. Ñu xoolee même yeneen média yi nga xam ne sax nekkuñ si réew mi, bi ñu génnee dañu dëggal ke ne nag ñiy def jëf ji nekkuñu ay militant, waaye nag ay takk der la ñu ni seen si ay vidéo. Lu ni mel nag leeroon na nañ. Moom nag kon foofu la sukkandiku wax ka ne loi amnistie bi ñooñee nag dañ leen di topp, ma nga noonu, dañ leen di topp. Mu nekk nag loo xam ne daat nay leer si ñu bare bare. Am na nag ñoo xam ne dañ koo weddi. Moo ngi noonu, moom Omar Faye nag li nga xam ne nag wax na ko moom Omar Faye mooy que ne daal comme loolu, comme li Amadou Ba wax rek, mooy dañoo bëgg a raxas seen bopp dañu seen wecci taqal ñeneen ñi. Mu nekk nag loo xam ne dana waa loolu. Dégg ngeen jàngat yu am ama am solo, analyse yu pertinent yi nga xam ne nag moom Sa Ndiogou daan na koy amal si mbir mi. Mu nekk nag loo xam ne daal daat nay am solo lool lool lool. Mu ngi noonu, di leen jaajëfal bu baax a baax nag si topp bi ngeen ñuy topp Buzz M TV Sénégal, la chaîne des patriotes. Di am contentement ak mbégte saa su ne, di leen jaajëfal bu baax a baax. Jaa ngeen jëf mbokk yi.